Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbaye, maa leen di la ziar.
Maa lay fay, Abdou. Waaw, yéen ñëpp maa leen fay. Maa ngi fay sa kii, sa xarit Bamba, Bamba Junior ak waa Feeling Dakar ak kii sama xarit bi. Waaw. Ak ana bisu.
Bisu mi ngi fi.
Maa ngi leen nuyu ñoo ñeen ñëpp.
D'accord Mbaye, ñu daje fi nga xamante ni moom mooy ci ngénteel Abdou Aziz. Je pense que ni jafe nga nag pour ñu jël la, mais man maa la fekk takkal la ay pot sa diggante ak Aziz ba nga bàyyi sa yite yëpp.
Waaw, Aziz tey fii laa yendu. Man xam ngeen ne man du ma dem sax xew buñ ma kii invité wul, du ma dem. Man xew moom, wax dëgg Yàlla, waxuma si dara. Waaw, moom jaral na ma ko parce que Aziz dafa yëg nit. Même soo ko woowul sax, moom dina la woo. Su la jotul si benn jour bi, dina lay teg lay appel ba nga jël sa téléphone. Man loolu rythme boobu daf maa neex si moom, te du gaaw a wax ni da ngaa da lu tax doo jël appel, du kaas quoi. Ah, Aziz laa gis koo xamante ne dafa comprendre quoi. Mën na laa di audio 10 audio, soo ko liiru sax du wax dara. Vraiment mu am comprendre si nit. Waaw, man su soo melee noonu rek danga may neex quoi. Moo tax ma dem léegi ba xam jikkoom. Moo tax ma yëg ko, lu ma wax rek ma ne acca.
D'accord Mbaye, dañuy waxtaan ci actualité. Donc gis nañ Nabou Leye liñ ko takkaloon li nga xamante ni moom mooy ci Aziz Dabala. Naam, ñu xëy keroog rek barki démb ne mën nañ ko liberté provisoire. Bi nga ko yëgee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, ban jàngat laa si am? Dama xamoon, dama ne leen xamoon naa ko duñ ko tëj, parce que Nabou, ni ma jàngatee affaire bi ba jàngat ko, xam naa ne influenceurs yi sax ñoo gën a perturbé sax. Soo dee xool affaire bi mu amee, influenceurs yi ñoo gën a perturbé affaire yi. Dañ koo perturbé, yóbbu affaire bi foo xamante ne mooy loolu, comprendre nga? Nabou tamit am nga pression Non.
boobu. Tuddal tur kay nga ragal Mbaye. Ay ñoom Pape Mbaye, ñoom Mbaye, ñoom Adamo.
Waaw, surtout Pape Mbaye tax na mu gën a perturbé wu. Pape Mbaye, ah, ay Californie ñooñu, damaa bëgg ñu xam ne Sénégal il faut ñu dem wuti leneen wala ñu dindi fi TikTok, comprendre nga? Ndax ku nekk dem xam foo féete, comprendre? TikTok dafa yàgg Sénégal, dafa yàq àdduna. Xamuñ ci suñ kan mooy kii, xamuñ suñu kan mooy kii, xamuñu kan la, comprendre? Kii vraiment ki TikTok vraiment, billahi wallahi taalaahi, si ñuy ñaan pour ñu tëj ko, man ci laa bokk. Man maay paye parce que dafa yàq, day influencer, dafa nekk influence boo xamante ne dafa yàq Sénégal, dafa yàq dëkk bi. Vraiment ñun ñaan, ñuy ñaan TikTok suñ ñu même suñ ko mënul tëj, ñu limité ko. Waaw, parce que fi mu nekk nii mi ngi yóbbu loo xam, mi ngi def loo xamante ne ñi ngi tëj nit ñi si ay erreur, ñi ngi rey nit ñi si ay erreur, ñi ngi xas nit ñi si ay erreur, ñi ngi menacé nit ñi si ay erreur, comprendre nga? Te wa doo def doo tig, mais dañ doy na waar daal vraiment. Waaw, ñu ngi ñaan ñu gën a concentré aussi gars yi nekk si TikTok bi.
Bi nga yëgee liberté provisoire Nabou Leye, bett na la?
Non, bettu ma, wax dëgg Yàlla. Man ñi may wax ak téléphone xam nañ ne su ma suñ seetaanee lii xam ne bettu ma.
Ndax lan?
Non, bettu ma, damaa xam ne bettu ma rek. Waaw, damaa xam ne bettu ma rek parce que nit.
Xaaju Sénégal yëpp neen Nabou Leye ci la bokk, yow nga ne bettu la.
Non, bettu ma parce que nopp xaw ma luñ ko wax, bët du yenu, waaye xam na lu bopp attan, waaw.
Foofu nga ko teg.
Waaw, foofu laa ko teg, waaw.
D'accord, naam, mu génn, gis nañ sax ay avocat am lu ñu wax, nee nañ PV bi amul dara. Donc lan ba tey ñun xamuñu Nabou Leye li waral ñu bàyyi ko mu génn, ban jàng?
Parce que instant boobu Sénégal il faut fale woon ñu téye ko parce que influence yi bëri na, ñëpp naan nañ ko tëj, nañ ko tëj, nañ ko tëj. Su tëj amul woon sax, mën na am ñu kii ko xam, mën na see xaru, mën na am ñu mu daj lu ko métti. May jox leçon en sécurité, même état, même Nabou Leye su nekkee bàyyi nañ ko, nañ veillé si sécurité am ba nii wóorul.
Wóorul nii.
Waaw, muurul nii, ma wóorul nii daal, man sama xel.
Yoon tee ko bàyyi ko liberté, nga ni wóorul.
Non, suñ ko bàyyee mu nekk këram, nañ veillé si sécurité am bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga man damay wax yenn saa yi dañ koy jàppee waxu dof, mais après toujours dama li may wax mooy ñëw.
Lan nga am yaakaar ne moom nga gis ba ni instant yi sécurité nañ ci?
Waaw, sécurité dina am ñoo xamante ne seen xol neexul si bàyyi bi, comprendre? Parce que deewu Aziz dafa metti. Dina am ñoo xamante ne ba tey mën ñu ko kii suñ ne ba tey am na ñoo xamante ne dañoo gëm ni Nabou la.
Yoon mëntu même Yàlla su ñëwoon sax ne Nabou deful, ñoom duñ ko setal. Ñooñu xam nga mën na ñu veiller si sécurité am daal, loolu rek laa leen sant.
Waa kër Aziz, ban jaan nga ci am? Parce que ñu bari nee nañ di tax Nabou Leye teel a génn nii, dañ daan génn daan wax ci télé yi, taluñu woon jël avocat, ba tey Nabou Leye am ay avocat am génn, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Aha, mais waa kër kii, ñoom waa kër Nabou Leye, kii Aziz, dafa mel ne ñoom ay wàll ay kii la, ay wàlliwu lañ. Waaw, soo xoolee seen biir, man dew ma si dëj bi. Aha, dew ma si dëj bi, dew ma fenn, mais sama téléphone laa yor di jàng si ñoom, di jàng si ñoom. Waaw, ñu am dal lañ, ñu am yar lañ, ñu baax lañ, ñu nangu mbiru Yàlla lañ. Waaw, vraiment mention spéciale ak ñoom, ñu mën a muñ lañ tamit. Aha, am na ñoo xamante ne su doon beneen famille la duñ ko mën a toroole.
Donc bañ daal nga am ci ne waa kër Aziz Dabala moo perte, parce que jamono ji liñ ne Nabou Leye da cee laale, ñu génne ko léegi, ku dee yaa perte. Sénégalais position bu ñu taxawee jamono ji.
Aha, ku dee yaa perte, waaw, si kii bi la, parce que si ni mu mel la ak ni mu doxee la ak li mu mel ak dee bi li mu mel, comprendre nga? Maanaam ku waaw, ku dee jamono yaa perte, parce que sécurité amatul Sénégal. Nit da ngay jékki-jékki nit menacé la, comprendre nga, te doo si mën dara. Nit da ngay jékki-jékki ngay kar, muy mel ne mu ngi mel ne man rek, da ngay jékki-jékki di dox, ñu lay kar, di la dóor, di la kar, di la saagaak, di la menacé, xam nga, te kenn du si mën dara. Loolu si boppam moo si war a jeex. Xam nga, loolu si boppam dafay war a jeex. Dañoo bëgg justice comme ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy nekk si kii di wax. Xam nga la justice daf ñoo war a teg loxo. Barki dem maa ngi koy wax bi ma Aby Ndour porté plainte, bi ma taxawee si.
Porte na plainte ñëpp, jumboor yi bàyyilu kenn.
Waaw, mooy bi ma taxawee ki si kanam ki may enquête, loolu laa wax, dama ne ko ñun si boppam war na, ñun si boppam dañoo laaj ndimbal si côté seen côté. Comprendre nga? Parce que du lépp loo xamante ne ñun lii suñu liggéey la, comprendre nga? Demuñu sàcc, demuñu naanuñu, tuxuñu, defuñu lu ñuy tere, jaay ñu volé, def tuxuñu cigarette sax duñ ko tuux, comprendre nga? Ñun dañoo war a protéger. Moom ku def dara, maanaam ku ne dama lay ku def lu tuuti nga yagar yagar dem plainte, ñu convoqué la, nga perte sa loolu. Ñun tuxuñu, sàcc ñu, defuñu dara. Justice dañoo war a comprendre, dañu protéger, comprendre nga? Dafa jot tey yéen ñëpp ñu leen di protéger, parce que si média ngeen liggéey, comprendre nga? Maanaam lu si siiwal, ñun ñi, nit ñi ñoo am intérêt si ñun, mais amuñu si intérêt kenn, comprendre? Dama lay bi ma demee, yéen ñëpp laa fa waxal, il faut ngeen sécurité ñi nga xam ne ñooy liggéey si média, comprendre? Parce que dañ leen di tooñ, duñu mën a fayu, dañ leen di saaga, duñu mën a fayu, dañ leen di xëpp loo xamante ne dañ leen mën a fayu. Man da ngay gis man sama xol du neex sax yéen, billaahi, sama xol damay toog, sama xol di tàng, parce que li ngay dund moo métti, parce que dafa xam ne da ngay dem ba doo am soo su beneen métier amoon da ngay dem, mais dafa fekk ne amatoo beneen métier, lii rek nga am. Xam nga nag si bëgg a dugg, da ngay toog sax di énervé, sa xol di tàng, te du ko jar. Waaw, justice nag nu ñuy bàyyi waale xel daal si yenn yi.
Ci yenn yi, d'accord Mbaye, loolu am na solo bu baax a baax. Naam, ki nga xamante ne moom mooy Rangu, du ñàkk ñu waxtaan ci, ndax amoon na ay jamono yi nga xamante ni daan nga génn daan wax, sénégalais yi bàyyi daan la attaqué. Naam, gis na vidéo bi nga xamante ni génne na ko di lomotif moom ak xale bu jigéen bi. Je pense que gis na vidéo bi, ban jàngat nga ci am ak li nga daan wax ci Rangu?
Rangu dañ ko waroon teg si yoon. Comme li ma doon wax rek, man tëgg du ma ko ragal. Waaw, waxoon naa ko fi télé ne leen Rangu est-ce que du caga lay liggéey? Xam nga ñëpp attaqué Mame Mbaye dafa réew, waroo wax loolu, waroo kii, ah pourquoi kii? Parce que man li may wax dama koy teg si raay, comprendre nga? Dama ne ah maanaam soo naan suñ naan la ca dëmb nga ngay seccum liiru riir dañ koy. Waaw, même su doon góor ak jigéen sax garaawul, mais dañ ko da koo def ci xaw ma maanaam si jigéen ak jigéen. Loolu maanaam influenceur, Rango influenceur la, xam nga ñëpp dañ koy bàyyi xel, comprendre nga? Waaw kay, waaw si waaw di ko mar, xam nga même su doon kii sax mu def ko si privé, mu bañ koo lancé, Sénégalais yëpp di si teg si, comprendre nga? Lii lu mel noonu la ñu war a.
Mais tamit ex fuitewul aussi.
Waaw, mais noonu moo ko posté si kii woom, maanaam na ko ñëpp seetaan, comprendre nga? Loolu nag dañ ko see waroon woo ne ko lan moo tax nga def lii, pourquoi nga def lii, pour ak lan nga def fii. Xam nga influence la, xale yi dinañ ko gis, ma xam nga ñoo xamante ne dinañ ko gis, loo xamante ne réseaux sociaux dafa toll foo xamante ne xale yi ñoo ciy gën a bàyyi xel ka mag ñi. Xam nga man su fekkee sama genre yi, man sax vidéo bi dama see dal, mais man duma li may seetaan statut bëriwul, li may seetaan TikTok bëriwul. Man liggéey rek laa am, gisoo damay concentré wu ba heure bii su ma eggee tëdd rek laay bëgg, du ma bàyyi xel. Man damay partager rek, fay samay connexion. Lu bëri du ma si bàyyi xel, comme comprendre nga? Lu bëri du ma si bàyyi xel, dañ ma koy wax sax su ma tëddee Si la dañ may informer lii li xewoon na fi, lii xewoon na fi, lii xewoon na fi, xam nga na ma résumé. Mais lu bëri daal Rangu daal moom fi mu nekk nii li mu def vraiment du dëgg, du yoon. Man balaame naa ko.
D'accord, balaa nga ko, mais Mbaye, dañuy dem na ci nga xamante ni nii wax naa la ko Rangu moom it, je pense que ne vidéo la tamit la vidéo am génn ci Balthazar. Naam, tëddee na comme ñi ko waxee ay jabaru procureur, jabaru ministre, ñoom ñëpp, mais dañoo gis Adamo tudd ci ay sénégalais. Loolu tamit bañ jàngat nga ci am?
Waaw, c'est que sénégalais yi, xale yu ndaw, xale bu ndaw, xale yu ndaw bëgg oto, bëgg kii, bëgg ay xale yu ndaw di dawal oto, oto yu seer, di dawal, bëgg oto. Xam nga TikTok moo tax dañ ko fay war a jëlee. Da ngay nekk TikTok am 1 million abonné wala 5000 abonné, teg na yow yaa star bu mag. Xam nga, bëgg a dawal oto, bëgg a voler, bëgg a tux, bëgg a naan. Moo tax booy xale yëpp dof nañ, xale yëpp a dof.
Lan nga bëgg a wax ci loolu?
Non, xale yi da ngay gis xale yi nga xam ne ñooy Non, dëgg la, parce que xale yi nga xamante ne da ngay gis yoo xamante ne dossier yi nga xam ne dañ la koy wax wala ñu koy nga si teg sa bët sa téléphone, doo ko xam nga, da ngay waaru.
Da nga bëgg a confirmer la Adamo wax.
Man
Am na ay sénégalais yi nga xamante ni.
Am na da bokk na si ay xale yoo xamante ne xale yu ndaw yoo xamante ne ay vidéo yi si lañ bokk, yoo xamante ne xam nga xale yu jigéen yi war nañoo dañ leen a war a gën a éduquer. Xale yu ndaw yoo xamante ne seen yaay ñi ngi fii si mbedd yu xonk yi, wala ñi ngi Thiès, wala ñi ngi Fuuta, xam nga, nekk si dëkk bi di dem.
Waxal ñu lan ngay wax.
Non, du ma tudd tur, comprendre nga? Mais nañ bàyyi xel, nañ ko saytu, comprendre, nañ saytu jigéenu sénégalais yi nga xam ne dañoo nekk si TikTok yi. TikTok ci boppam lañu war a tëj. Xale yi dañuy ubbi seen taat yi di dégg ŋaayeeku, di def lu kenn xam, di ko partagé si nit ñi. Xam nga Balthazar bëri na Sénégal de. Vidéo yi dañoo génn rek, incha Allah vidéo yi na génn.
D'accord, am na yeneen Balthazar.
Am na yeneen Balthazar yoo xam ne ñu ngi Sénégal te waxuñu ko.
D'accord, Mbaye, mun naa ko jàppee wax waxet parce que da nga toogoon ne yow sa àdduna doo ànd ak benn artiste. Léegi gis na la ngay ànd ak Wally Seck, wax waxet la wala?
Non, du wax waxet. Dama ni Abdou, dama ne Abdou. Abdou, dama ne man artiste buy génnee xaalis laay àndal, artiste bu dul génnee xaalis du ma ànd ak moom. Man xaalis, sama téléphone bii xaalis a koy taal. Soo nee soo ma joxee ma waxal lu xamante ne lu baax, parce que artiste dafa baax, artiste dafa bëgg ñu koy gañ, artiste dafa bëgg ñu koy tagg, artiste jàmbaar la, artiste si boppam moo bëgg koy def loolu. Man nag sama téléphone bii ku may jox xaalis, koo xamante ne man xaalis rek, comprendre nga? Amady Badiane dafa nekk nit koo xamante ne ku baax la, ku kii la, ku am yéene si man la. Mu ñu toog ñun ñaar, mu ne: "Mbay, bëgg naa sa moro yi fu ñuy dem nga dem fa, bëgg naa."
Amady moo la wax?
Waaw, moo ma ni dama laa yéene, damaa bëgg lii ak lii, damaa bëgg lii ak lii, waal suy def lii damaa bëgg nga kii ko. Man nag ku ma yëg rek laa xam. Vraiment, man ku ma yëg rek ma ànd ak yow.
Kon Mbaye, Wally xaalis moo tax mu ànd ak Wally?
Déedéet, du xaalis de, mais kaddu am Amady ak Amady comp yi may compal, wax dëgg Yàlla vraiment Mi ngi may compal.
xaalis.
Waaw kay, ak man vraiment kontaan naa si Amady bu baax, kontaan naa si Waly bu baax a baax a baax ndekete. Waaw, kontaan naa si moom.
Boucher sa xarit la waa yow Mbaye?
Ah.
Boucher sa xarit la?
Non, xarit bu amul amoo xamante ne du la jox xaalis, du la jox dara. Fi ma bi ma Sénégal, sénégalais yëpp dañ maa mer, dañ maa mere si benn affaire.
Mooy?
Dañ ne lan moo tax bi nga ànd ak Ketchup ba tey mënoo see gis sa bopp? Ketchup bi ngay ànd ak moom jamono 10 dërëm ba tey.
Waaye Matar la.
Waaw, te non, Ketchup bi may ànd ak sama boppam ba tey, bi may ànd ak moom ba tey, fu ma romb ñu ne ma: "Ketchup lan moo tax du la def, lan moo tax du la yóbbu Ketchup, lan moo tax?" Man leen: Non, bëggatuma, bëgguma ku ma yóbbu." Comprendre nga? Ketchup doy na waar, parce que man xarit, ñaari xarit laa si am, mais Ketchup mënuma sax amuluma man, amuluma njëriñ, amuluma njëriñ.
Loolu nga bëgg a wax, amul.
Amuluma njëriñ.
D'accord. Amady Badiane moo la amal njëriñ.
Waaw, Amady si boppam wax na ma, wax loolu ne ma damaa bëgg nga dem ànd ak Waly dem la set.
La set.
Waaw, wax na ma ko, wax na ma ko, nee ma damaa bëgg nga ànd ak, xam nga ku la wax loolu waruma ko woon wax sax, mais Amady geste bi sax, même su ma demul, geste bi rek dafa Waaw, geste bi vraiment maa ngi koy kontaanee bu baax a baax.
rafet na.
Mu ne ma damaa bëgg nga ànd ak Waly ngi ne taxaw, damaa bëgg nga ànd ak moom la set si kanamu Waly. Waly moo feer si li mu wax, comprendre nga? Am na ñoo xamante ne seen artistes ñi ngi dem fu nekk, musuñu ma ne damaa bëgg nga ànd ak sa woykat. Waaw, kon félicitation Amady, te li nga bëgg si man dinaa ko mottali bu baax.
Mbaye, amoon nañ mbégte di la dalal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar.
Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.